Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi koy moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom. Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii.
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii. Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci loolu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ne caabi di leen féetee ginnaaw, ñu ngi leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté. Waaye mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag comme ni ñu koy defee saa su ne, bu actualité amee ñu ñëw seet si la coach Assane Ron, fas yéene waxtaanoom ci li nga xamante ne mooy làmb. Mu nekk nit ku Yàlla baaxal, bu waxee ñi dañ koy déglu. Waaye damay profité rek du ki nga xamante ne mooy Bambo la solution, sama waaj, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ko kontaane ci liggéey bu rafet bi, di ko kontaane tam ci li nga xamante ne mooy conseil. Bambo, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Coach, maa ngi lay ziar, di la jaajëfal.
Xalil, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Nuyu sama waa ji. Démb woo naa ko de ay 10 heures ci guddi. Par man ma foo nekkoon, ma ne ko ah sëñ bi waxal lu leer. Neew naa di nga siiwal ba ma lippoon. Cheikh, foo nekkoon démb? Waxal ak man. Da ngaa ma jàpp sàcc. Maa ngi nuyu Omar Mbaye. Mbayeen Couture bu baax, sama boy la, sama xarit. Taalibe sëñ Saliou. Omar Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax. Yaag Sóora Malick Ndiayeen Couture. Samay rakk lañ dëkk fii ci koñ bi. Léegi dañ may mere sax ne la tax du ma leen tudd ci vidéo yi. Omar maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Omar Couture, taalibe sëñ Saliou. Sóora Malick, taalibe sëñ Mansour Sy. Mooy Ndiayeen Couture, Mbayeen Couture, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu Samir sama xarit. Nan la Samir, yow mooy loolu yaa ma gën a xam. Samir, bëgg naa lu bare bare. Jaare fa nuyu commandant Ndiaye bu baax. Commandant Ndiaye police yëmbal. Adjudant seen maa ngi koy nuyu bu baax. Nuyu commandant Dieng police Pikine. Nuyu Asi. Asi sama xarit la. Police Thiaroye yi moo joxe carte d'identité yi. Asi borom baax la. Ñu dugg ci waxtaan bi.
Macha Allah, yaa ngi fondation rek, coach.
Déet wuu.
Coach ngi fondation.
Fekkee ma ci boole. Bul tax gaa yi karma. Moom ma ci dara de, na leer de.
Moo fondation bi.
Birig sax aw ma ko. Seen waa ji ne jàpp Jibi Bamba maam bu Jibi Bamba jàppee léegi maam léegi ma fa.
Tolloo ci karo la léegi.
Waa Jibi Bamba bu déedéet, man soxla ma lu ma jox ciment rek ak fer. Jibi Bamba, yéen kay bu ngeen jàppee Jibi Bamba jàpp ci dinaa def comme bii.
Borom Jeunesse Production moo woote le 23 de.
Mooy borom karo yu baax yi.
Ku mu jaayul karo baaxul.
Ndeysaan.
Barke maam Seera Fall.
Jibi Bamba kaay wuyu fii.
Ji Bamba rek. Ku mu jaayul karo baaxul.
Ndeysaan.
Jaayul chinois, jaayul japonais, français, américain, anglais lay jaay.
Ndeysaan.
Boo tarixisee doo daanu. Da daan neex a raxas. Jibi Bamba amul ci réew mi.
Macha Allah, yaay coach, keroog ñëw nañ fi laata lamb ji nga xamante ne moo doxoon si diggante ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi. Nga am loo ci wax. Dafa mel ni loolu moo feeñ ci làmb ji démb. Démb nan nga gisee boobu làmb?
Waaw, xam nga tey ñun duñu Yàlla, duñu yonent bi, duñu xut, duñu samaan. Sport la ñuy dund. Yàgg entraîné ay mbër, yàgg topp ci ay ginnaaw mbër, kët si ay mbër ba xëy toog fii. Kon lépp lu ñuy wax rek dañ koy waxtaanee sunu, dañ koy waxee sunu xel ak sunu xam-xam. Ginnaaw Yàlla. Lii doog li am nag Yàlla moo ko am. Waaye dañuy càmbar ne analyse mooy tey mbër mi nii la war a def performance nii. Man nag li may wax kii Moussa Ndoye mooy na gën a am fu la gën a am fayda. Parce que àdduna lu yomb amul. Moussa Ndoye nay xeex di dóore di bëre. Te nangoo entraîné. Parce que mag boo nekkee ci écurie, xale yi topp sa ginnaaw di def performance, yow da nga ci war a jiitu. Loolu rek laa koy wax, na gën a yokk loxoom, gën a am fula, gën a am fayda. Lamb yi fi góor la. Balaa nga maa dóor ma dóor la, balaa nga maa song ma song la. Loolu laa woon Moussa Ndoye. Mbaye Guy gi nag dafa nekk mbër moo xam ni lambam ci làmmiñ la koy teg. Communication bi daa bari trop, deful dara. Mbaye Guy gi ragal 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 du jam guy. Fit mbër mu ko amul na nga teel a ba te nga dem jàngi bëre, dem jàngi xeex. Benn kele du bëre, benn bëre ubbul làmb. Comprendre nga? Na dem jàngi bëre.
Mbaye Gouye Gui mënul bëre.
Xoolal ma décortiquer làmb ji. Arbitre soufflé na. Moussa Ndoye teg na garde normal. Mbaye Gouye Gui teg fausse garde. Crochet la droite. Boo amee vision droit dal. Parce que fi muy jógee daa sori. Waaye boo amul temps wu xool coup, amoo temps wu moytu. Boo amul temps wu moytu coup bi dal. Ba pare songu yooru fan la am. Songu moo xam ne yow yóbbuwoo sa yaram, da ngaa toog taxaw fi nga taxaw rek jubal sa ñaari loxo. Mbaye Gouye Gui bi muy songu daa sànni ñaari loxo yi rek. Ndigal demul, tànkee demul, noo jotee? Tong song, maanaam song mi da koo cof.
Dafa gàtt.
Waaw, daa gàtt, song mi da koo cof, waa ji fàq ku mu rëb parce que poids lourd la. Mbaye Gouye Gui na gën a nañ ko gën a ay kët sam bool booy bu ñu bëggee mbër. Nañ ko jàngal xam-xam. Mënul xeex, nañ ko jàngal bëre. Wax ak ponkal daanul kenn. Tey Mbaye Gouye Gui marle mi mu daan sax bu marle liggéeyoon du ko daan parce que marle ëpp ndoxtu Mbaye Gouye Gui.
Mbaye champion la de.
Marle moo dàq bëre Mbaye Gouye Gui.
Mbaye Gouye
Waxuma ko nag pour lu neex marle wala lu neex ay supporters am. Waaye marle moo ëpp ndoxtu Mbaye Gouye Gui. Ko baabu leen rek la Mbaye Gouye Gui daane da koo gën a pare, da koo ëpp doole rek. Entraînement la ko jaay rek. Jaay ko doole daan ko. Waaye marle moo dàq bëri ku dul Mbaye Gouye Gui, man maa la ko wax.
Mais li gars yi doon wax ay Moussa Ndoye dafa war a xeex ak ki nga xamante ne mooy Mbaye Gouye Gui, làmb ji noonu la demee, da koo dóor dóor dóoraat ko.
Xam nga agresseur bu taxawoon fii yor yet, bu xàccee, boo bàyyi ba mu dóor la ko du am njariñ. Sonkat da nga koy dóor mu ñëw, nga dajeeg moom sol ko naax wala nga fàq ko. Waaw. Moussa Ndoye li mu bëre mooy yoon, waru woon taxaw sax di xaar Mbaye Gouye Gui. Mbaye Gouye Gui moo waroon xaar Moussa Ndoye. Arbitre bi dafa ne woon par rek mu dal ci kaw Moussa Ndoye, def ko tëggu ndënd ak sémmiñ, neex benn naqari benn rek mu jeex, fu ñu xam jëm.
Bu ñu nee xeexat ngay dajal, da nga war a indi li nga xamante mooy jixaat.
Jixaat, waaw. Donc gis nga mu xeex ku njëkk a dóor rek yaay gagné. Tey bi ko Moussa Ndoye ne tëf, Mbaye Gouye Gui moo war a njëkkee loolu. Mbaye Gouye Gui moo war a ne Moussa Ndoye tëf.
Napp.
Napp. Mbaye Gouye Gui rek, Moussa Ndoye ci xelam dinaan Mbaye Gouye Gui bett na ma. Waaye Mbaye Gouye daa ñëw xaar Moussa Ndoye. Moussa Ndoye gëdd ko, xam ne kii ñemoo, mun a accéléré ci koom ñaari crochet long.
Comme lu général indil jam téeri.
Waaw, man Général Malika neewoon naa jam téer yi. Général Malika bu bëggee daan jam téer yi, bar bi suuf leen na xeex ci njoolaayam. C'est le am na ko remise ay góos. Saa bu jam téer jógee mu sol ko nax. Parce que bëri ki dàq sol naax moo kenn moo dàq daan. Parce que mbër saa bu màmmee soo ko solee naax, boo ko fàqee, boo ko laalee, boo ko delloo deux temps nga koy bëre. Moussa Ndoye nag benn bëre la bëre. Da koo dóor waa ji yooru. Mu xam ne kii song yu baaxul, mu fàq ku mu rëpp. Mu romb ko dem yoonam.
Ak coolu lu mu bëree, xam nga entraînement yu ñu daj, xam nga combat ba yàggul.
Lamiñ wu rëy daa mayewul dara. Lamiñ wu rëy. Maaman Moussa Ndoye, xam nga Mbaye Gouye Gui d'accord mbër la. Mu ngi entraîné. Waaye xam-xam bi daa des. Man nag samay wax da du neex quoi. Ku bëgg lu ku neex, ku bëgg lu neex nit bul ma déglu. Mbaye Gouye Gui xam-xam bi daa bariwul.
Lu waral loolu?
Daa mënul bëre. Xam nga bëre Billaay, gàcce ngalaama Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène ak Modou Lo ak Sa Thiès. Dañoo am ndoxtu bëre. Ñett ñi mën a limal ni Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène. Billaahi, dañoo mën a bëre. Barke Sëñ Touba Mbacke, waxuma ko pour dara nag. Waxuma lu neex mu supporteru Modou Lo. Waxuma lu neex supporteru Balla Gaye. Waxuma lu neex supporteru Eumeu Sène, waaye ñoom dañoo mën a bëre. Parce que Eumeu Sène mënoo xam ñaata kere lay bëree. Modou Lo mënoo xam ñaata kere lay bëree. Balla Gaye noonu. Waaye yeneen mbëri si des yëpp ba ci Sa Thiès mi mënoo xam lu muy bëree. Waaye am na bari na mbër yu nekk ci làmb ji yëpp da ngay xam seen ndoxtu.
Da ngay xam li ñuy indi.
Waaw, parce que seen performance moo soriwul.
Plan A rek la ñuy am.
Kese, amuñu B, amuñu C, amuñu beneen ba ci topp. Ñii plaqué lañ jàng, ñii riñaan kese, ñii buddi. Mbër day mbot, fàqat, nooju. Boo nekkee mbër muy xeex, da nga war a mën nooju, mën fàqat, mën mbot, mën galgal bi. Parce que saa boo dóoree njël dugg si tànk. Léegi il faut nga mën tànk, xam nga. Nga mën xeetu bëri yooyu pour nga mën contrer sa bopp. Ba pare nga mën offensif. Tey Balla Gaye dafa offensif, dafa défensif. Modou Lo offensif na, défensif na. Eumeu Sène offensif na, défensif na. Sa Thiès tamit noonu. Kon ñu dañoo am ndoxtu bëre parce que xam lu waral loolu. Ñoom seen génération dañoo mbappatu mat ay 6 at wala 7 at wala 8 at doog a dugg arène. Léegi nag màgg bëre moo am. Da ngay nekk ci koñ bi mel ni Seex mais rek gudd rëy rek ñu wutal la licence. Nga def sa ñaari kele. Bis boo dee mbër mu la gën a forox mu këpp la këppaat la supporter ba fekk yaa mënul. Te daja bari mbër yoo xam ne kenn ñoru ci. Ponkal leen ponkal moo leen ci boole ak fekk rek. Xamuñu dara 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 dara. Waaw, Mbaye Gouy Gui moom boo bëggee dégg-dégg pour mu nekkaat mbër dëgg dëgg dëgg, il faut mu changer comportement. Il faut muy xeex mbaa mu xooli beneen bëre.
Mais li ko daloon ci digganteem ak Zarko, loolu moo répété wu démb.
Non, déggoo li ma la wax, jàngul tari amul fenn. Nit li nga mën rek nga yóbbu. Boo demee marché di ndugg añ, la nga am rek ngay ndugg. La nga añ rek, la nga am rek ngay ndugg. Moussa Ndoye daal, bu ma ko amee lu ma koy wax mooy na am fulla ak fayda. Waaw, na gën a góorgóorlu am fulla ak fayda. Parce que tey bu bëggee nekk tey yaraax mbooloo ñëpp topp ci ginnaawam, day wane ba exemple mooy fulla fayda. Di entraîner noor ak nawet. Tànd ak booyam yooyu, booy ñu ko bëgg lañu. Parce que maa ngi seen TikTok bi ni ñoom wëz booy yëpp ñu ngi koy topp.
Caatu Yaraax.
Topp leen tamit làmb léegi foofu la toll quoi. Xoolal tey yëmbal.
Mbooloo mooy doole.
Xoolal yëmbal léegi. Ay Diop 2, Big Diop. Sa booy yooyu noonu, Général Malick Bouba. Ak booy bu bëri bëri bruit bi rek. Ada Fass numéro 2. Xaar xeetu booy yooyu. Léegi ñëpp a def benn bloc. Nga dem parcelle. Noonu. Géejawaay noonu. Kon léegi amatul c'est secret. Boo nekkee mag daal da ngay fu mag wax ñu la magu làmmiñ. Magu jëfkat. Del contact ak booy di xeex ak ñoom, di ànd ak ñoom dim dimi, di ànd ak ñoom def musculation. Foofu la làmb toll, solidarité la. Waaw.
Ëllëgam ci làmb moom Mbaye Gouy Gui taxawaay, parce que boo nee Tapha Tine, Mbaye Gouy Gui ngay wax actuellement Bawol.
Soppi doxin. Mu soppi doxin de, saa yi Bawol dañoo fay de. Bawol seen sortie yi neexul de. Mbaye Gouy Gui daanu na. Noonu njool mi.
Tapha Tine.
Rek Tapha Tine bi.
Ndiaye Tine.
Ndiaye Tine dugg ci gala. Marqué wul ay point mbaa benn point la muy un point. Kële Tapha Tine gis nga ko. 10 ans la liggéey ñëw Balla Gaye xëpp ci suuf. Ñu ànd na nem. Nañu xalaat seen bopp. Na leen daal laa leen mën a conseillé mooy ni am fulla. Lamb fulla ak fayda la. Képp ku ragal mbaa ngay sikki sàkk mën ngaa bàyyi bëre. Lamb foofu la toll quoi. Lamb foofu la toll.
Ok.
Waaw.
Moussa Ndoye daan démb ñu ne revanche am ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès. Boobu ñor na.
Ah, su bu Sa Thiès bëggee, Moussa Ndoye bëgg, lamb ju neex la. Waaw.
La amoon du amaat.
Ah, Sa Thiès dañuy du ñeexum ñebe kenn moom. Ku yaakaar Eumeu Sène daan na ko. Daa bàyyee ko. Sa Thiès du gone yu taayal yooyu de. Bu fekkee ne li ko Eumeu Sène daan ngeen yaakaar Sa Thiès mi daa nelaw, nelawul meetar. Billaay, Eumeu Sène daan na Sa Thiès du gàcce. Parce que moo daan Balla Gaye ñaari yoon.
Moussa Ndoye bu nga gis démb, ndax pare na pour bëre ak Sa Thiès?
Non, am na doole Moussa Ndoye bu rak amee bu amatee mbër mu muy ragal ci làmb nañ na génn yarax. Dem ba guy fa leen tudd Bambilor mu dëkk fa. Moussa Ndoye indi démb indi na doole. Indi état bu baax. Léegi fulla ak fayda moo des. Lekk ci millions yi. Len du ko may nag lu jixaat. Nangoo xeex, nangoo bëre. Lamb teraanga la sa waay. Lamb teraanga la.
Parce que combat am ak Sa Thiès dañ ne dafa sóoraale Sa Thiès. Bu njëkk ba.
Li ma la wax sunu première émission nee naa la Moussa Ndoye contre Garga Mbossé. Daa yooru daa doyal.
Contre lu mu tudd si Sa Thiès. Dafa jébbalu. Dafa jébbalu te Moussa Ndoye dafa dépassé foofu. Parce que dootul mbër mu ndaw. Moussa Ndaw ba muy bëreeg Mame Balla, mu ngi bëgg a yàgg. Moussa Ndoye bi muy bëreeg Tyson 3. Bi école Pape Kane. Mu ngi bëgg a yàgg stade Iba Mar Diop. Combat bu méttee ngi noonu ñoom ñaar, Moussa Ndoye, Tyson 3. Bëri nañ lu mat 15 minutes. Tëf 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 gu mel ni mbàccum gerte. Moussa Ndoye moom moo riñaan Tyson 3. Moo ko daan.
Alioune Seye, Moussa Ndoye, Alioune Seye mun na, est-ce que mun naa bañ Moussa Ndoye actuellement?
Lu mu ciy bañ? Moussa Ndoye moo ko daanoon di.
Waaw.
1-0 la woon di.
Nit ki mënu laa daan nga raw ko.
Alioune Seye nu fu muy rawee Moussa Ndoye?
Information mu def.
Kan ak kan la fi daan?
Daan diggante bi daan na fi Zos, Modou Anta.
Zos.
Ak Coens.
Zos demul. Modou Anta demul. Coens rek mooy mbër mu baax. Issa Pouye demul. Nañ waxante dëgg rek. Waaw, Issa Pouye ku ko daan da ngaa jël zibile.
Ku bëreeg Balla Gaye.
Daan Zos. Daa jar zibile. Coens rek la fi dóor mu daan.
Mais Modou Anta ak li mu def ci làmb.
Modou Anta 6 at gi wala 7 daan na ci ay guddi yu bët setagul. Modou Anta bi ma xamoon man du Modou Anta bi ma gis jamono yi nii. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm nag mu ñëwaat ci làmb ji parce que xale la te wërsëgam mu ngi ci làmb. Waaw kay.
Kon boobu làmb Alioune Seye mënu koo refuser.
Alioune Seye, Moussa Ndoye, lu mu ciy bañ? Alioune Seye bu jëlul Moussa Ndoye, jëlul Gris 2, jëlul Franc, Franc am na combat, kan lay bëreel?
Eumeu Sène.
Eumeu Sène nañ ko fay xaalis. Xanaa dañoo bëgg Eumeu Sène léegi ñëw may Alioune Seye 2 ñu koy fay 30 millions. Wala Eumeu Sène amul mbokk? Waxoon naa ko ci benn vidéo. Promoteur bu bëgg Eumeu Sène bëre la Alioune Seye fay ko 70 millions. Man de boo doon bokk Eumeu Sène dinaa combat bu dinaa ci lekk 70 millions. Parce que damaa dem ba sës. Damay xale revanche. Da koy jar. Parce que combat may revanche risque, may combat xale, may xale sens risque la. Parce que dañuy fere loolu mag boo mayee xale sens. Boo yow mag mi boo nelawee xale bi da lay liggéeyee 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 ba nga ne ngodd parce que naan kii dem na ci làmb ba pare dootu def xaalis. Dama seen tolootul foofu noonu. Daa bëgg ginnaam rafet.
Eumeu Sène mu may Alioune Seye 2 sens wala mu may ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye sens. Ban moo ci gën a logique ci làmb?
Non, Alioune Seye mooy fi mu toll nii Eumeu Sène. Kenn du ko wax koy may sens. Moo tëggal guyam. Mooy soit moo naan man ma may diw sens man la neex, ma may diw sens man moom la neex.
Yow sa gis-gis.
Waaw, sama gis-gis loolu moo am. Eumeu Sène kan moo koy forcer ci làmb ne ko bëri la nit far force? Amul, amul fenn di. Promoteur bu ne ko diw ngay bëreel moom mooy moom lay neex may ko sens wala mu neex ko moo la fay ma temps ma bëre ku la neex. Waaw, combat boobu ñaar rek moo koy tëgg. Mu neex Eumeu Sène ci kase bi nga koy fay mu may benn xale sens. Neexul Eumeu Sène moo la fay ma 70 millions ma bëre ku la neex. Waaw, lamb noonu lay doxee. Waaye bëreel far force daa am fenn. Eumeu Sène magum jëmm la di. Laa ilaa.
Mbay guy gi sox boobu làmb la.
Waaw, lamb bi wax kat la boo lamb bi moo xuroo jege ak Baye Pël la. Barki Rasul, xam nga moo xuroo jege Baye Pël.
Waaw.
Ba ñu nekkee ca di liggéey ci service. Kee jël R12 patron bi, jël R12 patron bi di ci yàpp taxi. Kee di jaay signature patron bi. Patron bi daal di dem masque wu def benn genre naar yooyu quoi. Ndeysaan Baye Pël, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ak ma xuroo jege buntu Pikine mu yàpp ko. Mu ne ko yàlla ci ginnaaw yéen naar di ngeen a bëgg kanam oto. Ñëwul paas. DG bi ne ko bu ñu àggee kii ba ma fay la. Mu ne buy yàqu naa. Mu ñëw di ko wax sa waay, waaye sa waay ne ko dama lay boole ak DG. Mu ne ko yow it da nga doon jaay signature. Lambi soq ak nu mu tudd? Lambi soq ak mbay guy gi. Lambi Baye Pël ak ma xuroo jege.
Lu wax loolu?
Non, day lamb ju neex. Signature boobu noonu mooy gën a neex. Ñaari waxkat lañ. Ay kuñ ci daan. Kuñ ci daan. Wuy sa man de yërëm naa la.
Fan yii Sokh moo ngi entraîné lu doy waar ci diine.
Non, xam nga Sokh daa war a ñëwaat place am. Man sax niw ma xeer kenn. Damay wax rek dëgg. Sokh mbër la. Dëgg yow sax daa am loo ma yóbbu lu ma daa am loo ma fàttali lu ma bëggoon wax. Sokh dafa am lu ma sogee ci moom. Moo tax man ma bëgg Sokh ak famem. Keroog seet naa benn rakkam ndeysaan muy wax seen histoire. Bi ñuy làqatu di julli. Muy wax ne dañuy làqatu julli benn jour xaw ma. Ñu wax leen dem leen jàngi, ñu dem terrain ba. Te bu ñu fubalee seen papa yi dañuy xam ne fubal nañ, ñu toog fa ba heure ba ñibbisi. Léegi ñëw seen waa kër di leen dóor. Bi ko papaam yëgee daal di leen woo ñe leen man yéen laa am. Nee na seen benn papa nekkul fii, yéen laa fi gis. Yéen sama lépp. Heure bu ngeen bëggee julli, julli leen. Man bi ko booy bi wax ndeysaan maa ngi koy siyaan nii. Waaye sama yaram bi dafa daw.
Vraiment, parce que ak geste boobu dafa garaaw trop. Après ci laay dégg muy wax beneen seen sama papa. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Tey li ma ko mën a waxee mooy ñoom sauvé nañ seen bopp, sauvé nañ seen baay. Parce que l'islam dafa neex. Boo ko ñamul doo ko xam. Billaahi wallaahi. Waaw, Sokh nag mbër la. Dama koy conseillé na gën a góorgóorlu te wàññi wax ji. Gëm boppam. Waaye Sokh Musa Sokh Mbaye Gouy Gui combat bu neex la. Waaw, combat bu neex la moom, wax dëgg Yàlla. Waaye lambi ñaari waxkat la moom.
Ok.
Waaw.
Ñu ne Balla Gaye lim dem di fecc ak ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye.
Waaw.
Yooyu ndax rafet na ak nan ko gisee?
Picc moom boppam, garab gu ko neex dal.
Nga ne?
Picc.
Waaw.
Moom bopp moom boppam, garab gu ko neex dal.
Mais gars yi nee moom warul dugg ci làmb jooju.
Wokku picc moom boppam.
Di parlo.
Picc moom boppam, garab gu ko neex dal. Loolu Balla Gaye laa ko woyal.
Balla Gaye saa yu ñëwee làmb def bruit.
Picc moom boppam, garab gu ko neex dal. Maa ko woyal Balla Gaye ak jasneer bu rafet bi. Tey moom ay gaan lañ moom maag Balla Gaye ah.
Kon loolu mu def démb da nga koy rafetlu.
Bañ a rafetlu. Xoolal, ku ne yaa moom sa bopp. Balla Gaye moom moom boppam. Mbër mi la jox cër ci cumikaayam ngay dem. Tey Lamsaar seen booy boobu nu mu tuddati?
Kala si.
Mama Lamine.
Waaw.
Noonu la ko Balla Gaye bëggee, noonu la bëggee Balla Gaye. Picc moom boppam, garab gu ko neex lay dal. Jeex na, c'est tout.
Ma yaakaar waroon naa neutre, xam nga.
Déet déet, Moussa Ndoye bu ko joxee cër bu ko bay gi joxul, mu dem ci cumikaayu Moussa Ndoye. Loolu amul ku ci mere Balla Gaye da ngaa naa fekk rek. Ku ci mere Balla Gaye da ngaa naa fekk mbaa nga bëgg ay waxi saytaane rek.
Mais waa Bawol nañ Tapha Tine loolu du ko def.
Ko Tapha Tine nga wax.
Du def yooyu.
Déedéet.
Day neutre, bu ñëwee làmb day neutre.
Lu Moussa Moussa Ndoye joxul cër Balla Gaye.
Bu indil mbërëm. Jox na ko cër kay.
Moo tax Waa léegi yow bu may fecc nga ñëw du ma feelu, duñ tey duñ fecc daje.
Bay guy gi sax jox na ko.
Balla Gaye daa fecc Moussa Ndoye jóg wuti ko, mu daw fa daje ak moom. Neexal bis bi. Te Balla Gaye Moussa Ndoye indiwu ko fa woon. Mbaye Gouy Gui indiwu ko fa woon. Aziz Ndiaye doomu ndeyam lañ tuddee bis, mu accompagner Aziz Ndiaye. Waa en tant que mbër, ancien roi des arènes, ah nu mu tudd moo yor ampleur. Tey boo duggee ci làmb da ngaa war a bàkku yëg bégal bëggal fan si yi. Xanaa kay dañoo bëgg a gis soow mi rax rek bal soo Balla Gaye deful dara.
Mais léegi empereur fay na de.
Moo yow sondelu mbedd la waxoon na.
Champion du monde la ñuy wax de.
Non, fi mu toll nii moom Reug Reug moo xew.
Parce que dañ ne Modou Lo mooy roi des arènes.
Waaw.
Balla Gaye empereur.
Waaw.
Ñu ne Reug Reug champion du monde.
Dégg li ma la wax, Reug Reug bu doon kaamil alxuraan baqara la yem. Bu jeexalee Égypte bi te kaamil bi jeex.
Instant yi kuy pee?
Ba Reug Reug.
Deux.
Modou Lo. Troisième Balla Gaye. Ah, dindi leen ko rek. International.
Waaw.
Dafa bokk ak coupe du monde.
Waaw.
Bokk la coupe d'Afrique.
Kon instant yi Reug Reug mooy pee.
Mooy pied.
Waaw.
Modou Lo deux.
Waaw.
Balla Gaye trois. Eumeu Sène quatrième. Waaw, loolu moom maa ko ci yokk.
Ku jël cinquième?
Cinquième, Sa Thiès laa koy jox.
Sixième.
Sixième, Boy Niang. Septième, Ama Baldé. Lac de Guiers mooy dixième. Lac de Guiers mooy dixième.
Neuvième kan la?
Ah.
Neuvième kan la?
Neuvième, Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2.
Waaw, def na performance bu rafet. Déedéet, Alioune Seye 2 laa wax man.
Siteu ban position la nekk?
Siteu mën na jël tamit di mën na dugg ci diggante bi.
Diggante ban?
Si diggante neuf ak 10 yi.
Maa leen kontaane ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité, di la jaajëfal. Waaw.
Waaw, maa ngi nuyu Malick sama xarit, borom courant bi, Malick borom baax la, bégg naa ko lu bari. Di nuyu sama famille, maa ngi nuyu sama benn grand bu baax, Ñang, alaaj Ñang ak rakkam alaaj Ñang mooy sama goro, moo takk sama mag bu jigéen Awa Seex, taalibe Sëñ Tuubaa la, maa ngi koy ñaanal bu baax alaaj Ñang. Di nuyu Mamor Ñang rakkam, maa ngi koy nuyu bu baax. Fi may tëjee nag mooy maa ngi nuyu sëñ Galas Amina, doomi sëñ Baara, doomi sëñ soxna Amina Galas, sëñ Amina sama sëriñ, maa ngi koy nuyu sëñ Galas. Sëñ Galas maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal Mbàkke. Barki dem dama koy woo téléphone ne ko Mbàkke man damay bëgg ñuy déggante, mu ne dama lay bëgg a wooye, damay am kersa, mu ne ma dee ma woo ñuy waxtaan, loolu du wàññi dara. Sëñ Galas maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu maam Cheikh Fall mu sëñ Yeddaali Fall mu sëñ Modou Moussa Fall. Maam Cheikh ndeysaan damaa dig gan, nee na ma saa boo paree ma seet si la yëmbal. Xam nga loolu yombul. Tey Assane romb tekkiwul dara, surtout Cheikh Fall ñëw di la seet si. Maam Cheikh Fall sëñ mu sëñ Yeddaali Fall mu sëñ Modou Moussa Fall, maam bu góor mooy taw maam Cheikh Fall. Sportif la nag, melu ni Cheikh de, day musculé wu, day flexionné, day def doo Def soulevé terre. Ma moom laa tuddee jantal Mara maam Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Seyna, sama xarit la. Wax dëgg Yàlla, Seyna nit ku baax la. Sama kër fii ma dëkk nii, mu ngi mel ni sama kër baay laa dëkk. Baye Daouda Sall, maa ngi ko ñaanal wér ak gudd fan. Fi ne lu fi am nii mu ne ma yaay mag, kaay wax, kaay def. Di nuyu Baye Cheikh, di nuyu Italie Ibou, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Ndey Sarr, Ndey Sall depuis Mauritanie. Di nuyu Takolaay Caaru Géej. Maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp. Di nuyu Cheikh, sama xarit la, waaye na wax fu mu nekkoon démb.
Ndeysaan, loolu am na solo.